Xibaaru 7 waxtu gi ci seen Télévision Futurs Médias bokk na ci li ci gën a fës ëllëgu julli ji ak barabu liggéeykaay yi. Donte nag liggéey gi tàmbaliwaat na, teewul am na si liggéeykat yoo xam ne xëy si wuñ. Ñaana lu ko waral? Ñenn ñi jàpp ne bésu tey ji férié la, ña ca des ñàkk woto bu ñu dugg xëy si moo leen tënk. Càcc gi ak agression gi lëmbewaat Ndakaaru Njaay ak banlieue ci jamono yi ñu nekk. Mu mel ne defkatu ñaawteef yi dañu am pexe bu bees. Scooter la ñuy yéeg, foqati li nga yor, dal di daw. Njiital RADDHO di Aliou Tine di tëkku nag président Yaya Jammeh ci mbébét gi jëm ci faat prisonnier yañ fa tëj li des ci seen giiru dundu. Moom Aliou Tine jàpp ne peine de mort dëppoowul ak àq ak yelleefu doomu aadama. Ca université Cheikh Anta Diop, banqaasu SAES ba nekk ca fac lettres, EBAD rawatina CESTI, tey jii dañoo dakkal njàngale ma, soobu ci grève. Ana lan la ñuy laaj? Ñu fay leen seen indemnité heure supplémentaire, maanaam waxtu yu ñu liggéey te warul woon. Lii moo fi gën a fës nes tuut ñu dikk ak yéen ci yaatal gi. Asalaamaaleykum mbokki xarit yi seetaan, dal leen ak jàmm ci ëttu xibaar yi. Niñ ko junjee lañ koy dooree ëllëgu julli ji ak bërëbu liggéeykaay yi. Donte nag liggéey gi tàmbaliwaat na, teewul am na si liggéeykat yi ñoo xam ne xëy si wun. Lan moo ko waral? Ñenn ñi dañoo jàpp ne bésu tey ji férié la, ña ca des ñàkk woto bu ñu dugg xëy si moo leen tënk. Fatima Ba ak Ababacar Camara.
Ndakaaru yor tey beneen xar kanam ndax wéet gi ñu nemmeeku ci biir dëkk bi. Ñu bëri sax foog ne tey ji férié la, moonte de ci bërëbu liggéeykaay yu bëri li ëpp ci personnel bi ñëw nañu.
Bésu tey bi, wax dëgg yàlla, agent wu ville de Dakar yi ñëw nañu, en tout cas rejoindre seen bërëbu liggéeyukaay. Donc boo demee ci bureau yi, daa fa fekk ñi nga xamante ne ñooy chef de division yi, ñooy directeurs yi, ñooy agent yi ñu affecté ci bureau yi. Yenn ñi ñu ngi ci en réunion de service comme ni ñu koy defee ci début de semaine bu nekk. Donc wax dëgg yàlla, ville de Dakar moom, agent yi ñëw nañu liggéey si.
Ñetti absent la ñu am. Kenn ki xamul woon, ñaar ñële dañu feebar, kenn ki transport moo tax ñëw parce que Fatick la julli, loolu tax yegg si. Mais ñoom ñëpp woote nañu wax seen absent parce que chef de personnel bi lendemain de fête day def tour bureau yëpp pour seet ku ñëw ku ñëwul. Ñun heureusement amuñu boobu problème. Et puis dañu am système de pointage, ñun tamit dañuy pointer à l'entrée et à la sortie.
Ñu bëri nag démb la ñu korité, ñoom ñooñee jàpp ni liggéey lendemain fête du lu yomb.
Na kese coono kese, xam nga da ngay recevoir, dugg génn, siyaare yi, dem dikk, sonn, da ngay sonn, mais il faut nga ñëw. Du noonu, il faut surtout ñun ñi mère de famille nga xam dañuy recevoir ay nit, dañuy obligé di ñëw. Mais nag heureusement tàmm nañu ko.
Sénégal fii dañu fonk yenn bésu fête yi, muy Korité, muy Tabaski, dañu koy daal di def xew-xew bu mag ci seen famille. Wax dëgg yàlla, liggéey si nañu.
Bu dee am na ñu xëyul tey, am itam ñu bëggoon xëy waaye problème transport la ñu am. Ci loolu ñi yor wàllu dem bekk dikk bi di ci indi ay leeral.
Dans la journée, ci temps bi ngay daw, bon, il suffit que nga def benn aller retour. Bon, aller retour bi demeewul noonu, dafay feeñ ci sa recette ngoon. Donc sa loolu moo indi ñu wàññi sax nombre car yi doon daw ci jour bi pour mën a dabu ci clientèle bi. Sans cela du mën a duñ ci génn quoi. Donc la moo tax ñu wàññi nombre de bus yi. Et puis am na chauffeur yi nga xam ne dañu dem korité ji.
Ñi jàppoon ni tey jii férié la jum nañu bu ñu sukkandikoo ci kilifa ya nekk ci mairie bu Ndakaaru. Ëllëgu Tabaski wala Korité mënta nekk férié filek tombewul samedi wala dimanche.
Leneen lu soxal ëllëgu julli ji fële ca marché HLM, foofee nag ña fa ngànk cet gi dañoo dal di bale lépp loo xam ne mbalit la woon ca biir marché ba. Mu mel ne nag ndogal googu ministre des collectivités locales moom moo ko jël. Ana lan la si jublu? Set setal marché yi, rawatina ci ëllëgu julli fii ci Sénégal. Aminata Mbaare Sow ak Atanar Ba lañ ciy àndal.
Dakar tey ji nag bërëb bi set na lool, uute lool ak li ñu daawoon gis fan yi ñu weesu.
Par rapport ak yi événement yi nga xamante ni daan na fi jàll, bon, buñ ko nattalee ak bi nga xamante ni exactement moo fi am ren, Alhamdulilah, sant bu baax, ndax démb bi ñu xëyee suba teel, gars yi jaar nañ fi bale ci ngoon gi aussi it am na beneen kii bu fi ñëwaat. Wax dëgg yàlla moom marché moom set na wecc, wax dëgg yàlla sant nañ baax a baax waaw.
Que bari nañ fi rek, alhamdulilah, sant rek la, ndax fu mu ne nii bu setee si ñoom, ñoom ñoo fiy toog, bu tilimee ñoom ñoo fiy toog, te feebar baaxul, ndax bu xasawee ba tey it da leen di jox feebar.
Li ñu daawoon a gis mooy marché bi bu fet tabaski weesoo wala korité day fees dell ki mbalit, waaye tey ji waa ministère des collectivités locales bëgg a dakkal loolu.
Marché bi musul mel nii, dañu doon toog plus de 10 jours pour atteindre suñu vitesse de croisière. Li ñu ko may, c'est parce que quelque part bon, expérience bi, expertise bi, mais aussi volonté affichée sunuy njaatige, parce que UCG bi ñu tenir réunion de coordination yi, dañoo demander tous les chefs de département ak tous les techniciens de surface en rapport avec les concessionnaires et les communes d'arrondissement, ñu def liggéey bu mucc ay bi ngay gis nii. Li am HLM tey moo am ci yeneen marché yi.
Donte ci biir marché bi mbalit bi des na fa, waaye Madani Si ak ñi mu àndal ne loolu yëpp daan ci jóg. Mu ngi ñaan tamit nguur gi jël matuwaay yu war ngir daan ñi nga xam ni ñooy tilimal li ñu bale.
Na waaye set gi tam demeewul noonu, waaw, parce que ne caterpillar bu ñëwee day jël li mu fekk ci kaw tali bi rek, moom lay kii mu dem. Leen li day jëm ci kan ci pegg place yi, bu ñu paree dañ ko war a loqati ñu def ko ci kaw kii bi.
Li ñu war a def mooy que état bi moo war a commencer dóore, def de la répression, parce que maslaa bi dafa doy. Dëkk ci dëkk bi, defar dëkk bi moo ko gën. Mënuñu concevoir ay nit di xëy di setal guddi ak bëccëg, ñenn ñi saa yu ñu yeewoo daal solution de facilité la ñuy def, mooy que fekk foo xam ne set na ñu jël këpp fa mbalit, te mbalit du fen, soo ko fi jëlewul dafay wane boppam.
Opération bi ministère des collectivités tàmbali nag, marché yu Dakar yépp lañ ci jublu. Ñoom nag tàmbali nañ ko balaa korité, bés korité ak ginnaaw korité. Liñ ci jublu mooy fexe ba génne ci marché Dakar yi mbalit mi fa préparatif fête yi daal di bàyyi.
Ca université Cheikh Anta Diop, banqaasu SAES ba nekk ca faculté des lettres, EBAD rawatina CESTI, tey jii ñoom dañoo dakkal njàngale ma, soobu nag ci grève. Ana lan la ñuy laaj? Ñu fay leen seen indemnité heure supplémentaire, maanaam heure yi nga xam ne liggéey nañ ko tawarul woon. Ñoom dañoo jàpp ne seen yeneen naataango yi nekk ca faculté yeneen yi, ñoom jot nañ seen payoor ba noppi. Chérif Dia ak Massayer Ndiaye lañ ciy àndal.
Ca faculté lettres bu sciences humaines nekk ca université Cheikh Anta Diop, daanaka lépp gàllankoor ginnaaw bi SAES section lettres, CESTI ak EBAD banqué seen loxo, lànk ne duñ jàngale tey.
Li ko waral mooy ci lii nga xam ne mooy faculté yi nekk biir université Cheikh Anta Diop de Dakar, ñoom ñëpp jot nañu ci lii nga xam ne mooy seen heure complémentaire yi. Léegi nag ba mu des faculté des lettres, te heure complémentaire boo seetloo bu fekkente ne amul, dañu daal di tëj université bi.
Jàngalekat yi nag li ñuy sàkku mooy ñu fay leen koppar yi ñu leen yoreel ci seen heure supplémentaire, ginnaaw bi nga xamante ni fay nañ seeni naataango yu nekk ci yeneen faculté yi.
Heure complémentaire mooy li nga xamante ne soo defee sa volume horaire normal ba pare, dañ ciy yokk yeneen i heure, ndaxte ku nekk su defoon 5 heures de cours par semaine wala ñi def 7 heures de cours par semaine, ñu ne ñun ci loolu la ñuy yem. Waaye suñu yeneen étudiants yi fan la ñuy jànge ak ku leen di jàngal? Te dama leen ne heure complémentaire fii ci université du maye xaalis, joxe xaalis. C'est 5000 francs, c'est autour de 5000 francs l'heure. Xam nga loolu sax, waaye ku bëgg xaalis doo ñëw di jàngale fii ci université bi, feneen ngay dem di uti xaalis. Donc c'est pas du mbirum xaalis ñooy tax ñuy dem grève.
Ñoom nag ci ëllëg ci àllarba bi war nañoo daje ngir xool ban taxawaay lan war a taxawaat.
Tey daal la ñu waxoon, la ñu décidé, la ñu décrété nañuy def grève. Léegi nag ba kañ? Suba nag nañ koy xam bu soobee Yàlla, parce que suba dañu am ndaje mu yaa. Ci ndaje moomu nag dinañu wax ba xam dinañu wéyal grève bi wala boog danañ ko arrêté. Suba lañ koy xam. Waaye tey moom gis ngeen ne ñoo ngeen fi, dara xew fi. Fii daal dara dara xew fi. Mu mel ni nag grève bi am na impact.
Université bi nag daanaka xaw tuuti mu am année blanche ren ginnaaw bi SAES amalee grève bu gudd. Muy université boo xamante ni ay jafe-jafe du fa jóg, te moonte day classement Shanghai bi génn, moom mooy université bi jiitu ci Afrique francophone.
Jërëjëf Chérif Dia. Doomu Mauritanie yi daw làqu si fii Sénégal, ñoom nag soobu nañ ci benn grève de la faim, maanaam xiifal. Ñuy fàttali rek ne grève boobu tàmbali woon nañ ko, waaye dañ ko dakkaloon ndax Ramadan gi ñu dëgmaloon. Bi la yoon nag nee nañ ne dañuy dem ba mu jeex, fu mu yem neex, tànk jotuñ li ñuy laaj, maanaam carte d'identité réfugié ak tamit ñu suqali seen nekkin ci biir Sénégal. Aljuma si soxo di kenn ci ñoom, ñu teewlu ko kàddu yu mu dénk Aminata Mbare Sow.
Bu koor gi jeexee, dañuy continuer grève de la faim. Tey nag dañuy ñëwaat wax nit ñi que li ñu waxoon ñi ngi koy def, te ñi ngi koy def si ak Pastef bu mag, ñi ngi koy def ak relation ak ñi suñu mbokk yi nekk ci vallée, parce que xam nañu fii ci Sénégal réfugiés mauritaniens du Dakar rek la ñu nekk, du Thiès la ñu nekk, du Saint-Louis. Ñi ci gën a bari ñi ngi diggante Ndar ak Bakel, te ñoom ñoo ñu ñaan ñu dëgëral yëf yi, parce que fi mu nekk nii bu ñu demul rek leen du baax ci ñun. Amul beneen yoon bu ñu mën a dimbali bu mun a génne nit ñi ci problème. Ñëpp xam nañu que fi mu nekk biir Sénégal fii metti na. Sénégal yi seen bopp xam nañ ko, gouvernement bi seen bopp xam nañ ko. Ñun nag mënuñu xaar ñuy toppatoo Sénégal yi di toppatoo suñu bopp, surtout que am na yoon yu ñu mun a may ba ñu dem bitim réew. Mauritanie moom wax noppi. Fii ba le 10 décembre du ñu def sax réunion, dañuy toog di toog ak ñoom, di xeex ak ñoom, di leen won suñu Pastef. Bu 10 décembre ñëwee, ñu toogaat ñun suñu biir, ñu xool lu ñuy defaat ak fu ñuy delluwaat.
Ni ñu ko junjee ci boppu xibaar yi, jamono yi nag mu mel ne agression ba ci faat sax doomu aadama wala sàcc tàmbaliwaat di lëmbe Ndakaaru Njaay ak banlieue. Lu toll ci ab diir nag, defkatu ñaawteef yi dañoo seetlu ne dañoo am pexe bu bees. Mooy lan? Scooter la ñuy yéeg, dal di foqati li nga yor, dal di daw. Mu mel ne nag scooter yooyu amul plaque d'immatriculation, maanaam amul numéro boo xamante ne dinañ ko mën a ràññee. Louis Sarr ak Alioune Diagne.
Fu mu toll nii, sàcckat yi yéeg ci ay scooter di këf saagu nit yi la ñu xewal. Bu ñu seetloo mbir moomule day gën di bëri. Ca Liberté 6 extension, ay agresseurs yu yore ay jaase wala ay pistolet ñoo fay dogal.
Lendemain rek après ñu korité quoi, mais ñett lañu sax dañu kii, benn kii moo doon dawal, après mu supporté ñaari waay. Benn jigéen bi daa génn rek mooy feene rek sorewul quoi. Après si lañ këf saak bi, ba ñu këfee saak bi nag gars yi yuux topp ko, mais à la fin dafa mujj yóbbu saak bi quoi.
Du jeex du xaaj, bëri na fi fii fan yee passé rek la mu def un mois leen agressé fi benn gel fii nii, fii si wetu Brioche Dorée bi. Gars yi yor scooter këf portable am, pochetam yëpp daw iPhone.
Ñoom nag lu ñuy gën di séntu mooy saaku jigéen ñi. Soxna si moom xaw na see ñàkk bakkanam.
Scooter bi naka la ñu romb, ndekete dafa jàdd ci koñ bi taxaw. Léegi bu ma ñëwee juste ak sama jëkkër di xaar taxi rek, si la ñuy wàcc, kenn ki wàcc ñëw jël pistolet bi teg ko sama loos, daal di xëcc sama chaîne, jël sama sac, jël valise bi yóbbu. Bon, sama sac daal maa ngi ci defoon 100 000 francs, ba mooy mi ngi yore woon 150 euros ci valise am bi. Donc ils ont pris surtout sac, sama sac bi, sac en cuir bu cher. Mais bon, bakkan a gën lépp. Su ma tëddee du ma mën a nelaw, c'est traumatisant. Parce que surtout bu mu waa ji xaritam bi mu ko nee jam ka, ma dégg karaj karaj, mel ni comme dans les films quoi. Ba léegi su ma toogee damay mel ni ku nekk ci film.
Loolee nag tax na ba xale yu jigéen yi di ragal a génn léegi ci seen kër yi.
Tiitaange ngay am de su suma côté yi moom dañoo rakkaaju temps yi.
Vraiment tiit nañ torop, sonn nañ aussi.
Beneen gox bu ñàkk kaaraange, HLM Grand Yoff. Fii nag moom càcc mi bëri na fi loolu, ndax ñoom ñee di def ñaawte fiile ci ay scooter yu amul numéro yu ñu leen mën a ràññee la ñuy dawal.
Da ngay nekk déjà doo yor dara, ñi ñuy agressé doo dégg dara si ñoom, du somme bu bëri, ay affaires yu ñàkk fayda la ñuy jël si ñoom, ay portable yoo xam ne jaru ko quoi.
Tiitaange daf na leen ba tax na bu ñu leen tàllali suñu micro, ñu bëri bugg ñoo wax, bañ topp ci liste bi, waaye ñenn ñi ne duñu seetaan li nu mel.
Ñoo war a jóg doon benn, l'union fait la force, ñu créer benn sécurité bu mag suñu biir koñ, nga xam ne ku fi dugg xam ne koñ bi am na sécurité.
Lii di agresseur, di ay sàcc yore ay jaase wala ay pistolet, ñu ngi wéy di yee fitna. Askanu Liberté 6 extension ak HLM Grand Yoff di dund ci ñàkkum kaaraange saa su ne. Ñuy woo takk der yi ñu ñëw saytu waxtu bu ne seen gox yi le.
Leneen ci wàllu xibaar ak Aliou Tine di njiital RADDHO, muy tëkku Yaya Jammeh di njiitu réewu Gambie. Li ko waral, Gambie dafa amee mbébétu faat ay prisonniers yoo xam ne dañ leen fa tëj li des seen giiru dundu. Lu ni mel nag Aliou Tine ne du fi am. Ci loolu nag muy ñaan sax ñu toxal siège RADDHO yóbbu ko fële ca Gambie. Di ñaan tamit Alassane Ouattara di njiital CEDEAO jamono yi ñu toll, rawatina président Macky Sall, ngir ñu wax ak seen naataango ba loolee du fi am. Ñu déglu Aliou Tine, kaddu yi mu dénk, kaddu yi nga xam ne mu ngi koy yëkkatee ci rajo Futurs Médias tey jii ci suba si.
Wax ju graaw ak graaw ak graaw la, parce que bakkan Yàlla rek moo ko joxe, moom rek moo ko moom mën a dindi tamit ci nit. Et ñuy wax ne tamit réew moo xam ne yow yaay abrité siège Commission africaine des droits de l'homme et des peuples, te ci charte africaine bi te ñu wax ne bakkanu doomu aadama lu sacré la. Bu fekkee ne nee na da koy faat, dëgg dëgg lii di charte bi jalgati na ko, toppul la mu wax. Kon nag li ñu jëkk a ñaan mooy fii nga xam ne mooy siège Commission africaine des droits de l'homme muy Banjul, ñu jëlee fa siège ba yóbbu ko feneen, parce que quand même siège bu mënul nekk réew moo xam ne ni day jalgati li nga xam ni moo gën a essentiel ci li charte africaine di wax, muy respecter droit à la vie. Ñaareel bi tamit, wax jooju te nga xam ne day indi ay ñaawteef yoo xam ne ak ay gàkk-gàkk ñuy teg ci Afrique, ci pays africains yi, ci image yi africains yi. Président africain yi tam dañ ci war a wax, waruñ cee noppi. Ñu commencé quand même di interpeller suñu président de la République muy Macky Sall, mu fexe ba dox bu mu mun a dox ak wax ju mu mun a wax ba ñu bari ña rey nit ñooñu, mu dox ko, mu wax ko. Ñu interpeller kii tamit di Alassane Ouattara, mooy président CEDEAO, lépp loo xam ne mun na ko def te ñii du ñu ñàkk seen bakkan, du ñu leen rey, ñu def ko.
Mu nekkoon Aliou Tine muy ñaan kon ñu def kem kattan ba nga xam ne loolee du am, te tamit ñu toxal siège ba yore àq ak yelleefu doomu aadama ba nekk ca Banjul. Leneen ci wàllu xibaar ca Caaroy, rawatina ginnaaw raay foofee nag mbalit ak xet gu bon nga nekk ca wetu raay ya, moom nag moom mooy indil gàllankoor ñi nga xam ne ñoom ñoo fa dëkkee, rawatina ñay romb ca wet ga. Mu mel ne nag bërëb ba kon wóoratul, ndaxte musiba mën na fay am, ndax ku ne xam ne ne train ak mbalit ya ñuy sotti ca raay ba loolee wóorul. Fat Bintou Konté ak Demba Ndaw lañ ciy àndal.
Nag ci Caaroy gaar, raay bi la ñuy sànni ay mbalit ba tax ni fi train bi di jaar sax dafa xaw a am ay jafe-jafe. Mu di situation boo xam ne ñi fi nekk moom dafa mel ni yëngalu leen.
Xaa taxaw fee rek bàyyi train mu jàll.
Mu jàll.
Waaw, mu jàll. Non, fii lay jaar. Fii lay jaar. Après mu jàll sa pare ñu bu pare ñëw toogaat liggéey. Waaw, kon ne liggéey.
Est-ce que loolu wóor na?
Ah, wóorul, mais nag xam nga rek.
Moo ne ñi dëkk ci wetu gaar bi nag ñoom ña ngay ñaawlu lii nga xam ne yàgg na loolu ci seen dëkkuwaay.
Def nañ fi, am na ci ñu fi def 40 ans, am na ñu fi def 50 ans, yooyu yàgg nañ fi. Mais nag genn wàll gi ñu ci bari feebar nañ, ñenn ñi dee nañ, ñi yàlla xam doy na. Dëkk bi doy na waar léegi.
Bu ñu xoolee occupation bi nga xam ne moom la ñu def ci raay yi la, ñoom ñi di commerçant yi ñi ngi dëkk ak benn xet gu bon goo xam ne te moo ne nee nañu ñoom bés bu ne ñu fay mairie bile.
Taw fii kenn du fi noyyi, fii yëpp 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 coono la ñuy andil, ndax ñëpp dañoo sonn fi mu ne. Mbalit maa ngi nii te ñun dañuy fay ay droit fii, bis bu set ñu joxe fii 200 francs, te kenn jëlul mbalit, kenn faalewul fii, maire du fi dugg, kenn du fi dugg pour jéem a régler sax situation bi. Gis nga fii ni mu tilimee, lii lépp mbalit la.
Chaque weer bu dee ñu fay mbalit 250, chaque le 10 jours ñu fay mbalit 250 fii.
Ñoom ñi dëkk nag ci wetu raay bi lee jàpp nañu ne occupation bi nga xam ne moom la ñu def ci raay bi nag dafa nekk loo xam ne rafetul dara ci image ub dëkk.
Fii du place, parce que fii mbedd la, te ku fi jaarit du sagub dëkk bi. Waaw, lii rafetul, dafa ñaaw, te lii bu ko gouvernement bi seetaane rafetul ci derub réew mi.
Caaroy gaar chaque jour ñi ngi sotti mbalit ci raay bi lee, mu di odeur yoo xam ne ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci wetu gaar gi ña ngay xaar leneen lu leen cay fekk.
Leneen ci wàllu xibaar ak napp gi sooxe ca Gulumbu ca diwaanu Tambacounda. Foofee nag nappkat yi ay hippopotame la ñuy jànkoonteel lu toll ci 8 at. Hippopotame yooyu faat nañ fa lu toll ci 31 doomu aadama. Ci loolu nag askan bi di woote wàllu ci autorité yi nu mu gën a gaawee. Adiatala ak Demba Ndaw.
Napp si dexu Gulumbu nekkatul lu yomb. Nappkat yi teeral nañu gaal yépp ndax tiitaange bi ñu am ci gaynde dex yi. Mu bëri ñu mu faat fi ñuy nappee.
Même samedi bi passé am nañ accident ci ndox mi. Ñu yeewu 7 heures dem ci dex ba di napp di napp di napp ba ay côté 11 heures midi. Jékki-jékki rek daal suñu gaal bi daal hippo bi yenu ko, gaal bi dugal ndox. Ñun ñu nekk di fooy di fooy di fooy di fooy ba mu yàgg ma gës gisatuma sama kii ki ma àndaloon daal. 31e victime.
Ñàkk napp bi jigéen yi di jaay jën yi ñoom it gàllankoor na seen liggéey bu baax, tax na ba njaay mi doxatul.
Njaay mi doxatul ndax dañuy jaay Kidira, dañuy jaay Ourossogui, dañuy jaay Waoundé, dañuy dem Dakar. Dakar man fan yii rek laa jóge pompier, fa la ñuy jaay. Te boo demee boo waxee gars yi kilo 2000 ñu bañ, te kilo 2000 yi doo ci am dara. Ñun daal dañoo bëggoon nguur gi jàppale ñu, mu jàppale ñu si ni mu mun a gën a gaawee, ndax sonn nañu, amuñu beneen métier lu dul nappali.
Nappkat yi di yeewoo Gulumbu ñuy ñaax nguur gi rek jàppale leen indi saafara ci gaynde dex yi.
Signal nañ ba sonn, gisuñu dara. Bis bu mu amee rek ñu ñëw fii, lendemain dootu leen gisaat. Léegi nag ñun man nga gis ni man ak sama rak ma bokkande ak bay am na accident hippo.
2005 ba léegi autorités yi bis bu mu amee la ñu ñëw, lendemain dootu gis kenn, du eaux et forêt, du ñëpp. Léegi ñun dañuy ñaan ndimbal ci gouvernement bu bees yi, nañu jàppale. IPO bu fi ne ñu dimbali ñu jëlee ko fii, sinon ñun fi ñu fi ne ay pêcheurs dañu nekk bandi, parce que banditisme la ñuy def.
Gouloumbou lu dul jënd ak njaay, activité yi bëriwu fa. Dem bi ak dikk bi naam yomb na fa ndax pont bi mu fi defar, waaye jafe-jafe yi nappkat yi di jànkonteel ñoo ngi koy jànkonteel lu toll ci 8 at.
Gannaaw Tambacounda, Sédhiou la ñu jëm. Foofee nag agent service d'hygiène ya di ñaax askan bi ci benn lem goo xam ne dañ ko fay jaay te ñu njortu ne lem nga am na benn produit boo xam ne mën na joxe doomu jàngoro ji di cancer. Ci loolu nag ñuy ñaan képp koo xamante ne da ngay jënd lem nga laaj jaaykat ga mu won la benn këyit guy mandargaal ne lem nga sell na te itam set na. Bakary Konté ak Thierno Laurent Mendy.
Département bu Sédhiou moom lu muy am ci lem bëri na loolu. Service départemental bu élevage moom jot na contrôler lu mat ba ci 8085 litres. Loolu nag boo ko xayma ci suñ xaalis dem na ba ci 9 702 000 francs CFA ci at 2011 bi. Mois de janvier ba léegi 4070 litres moo jot jaar ci service élevage. Loolu nag dem ba jege 5 millions ci suñ koppar.
Production, c'est-à-dire que lépp lu nekk ci wàllu lem ci département Sédhiou, producteurs yi ñu ngi ci góorgóorlu. Pourquoi? Parce que day indi xaalis dëgg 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 dëgg. Et pourtant ñuy bëre xëy na xamuñu ko noonu.
Am na nag ay vendeurs clandestins, maanaam ñiy jaay lem te duñu jaar ci benn yoon, am ñu benn document bu leen autorisé ñi jaay lem. Lem boobu nag ñu ne am na buy jóge ci Guinée Bissau te baaxul. Spécialiste yi sax ñi ne day joxe feebar bu ñuy woowee cancer.
Le certificat d'origine et de salubrité, balaa ñu ko établir, dañuy gis d'abord lem bi, xam ko, mais nga xam fu mu jógee, ñu xool ko ndax lem bi lem bu baax la wala nekkul lem bu baax. Li gën a bare ci lem ñuy jóge Guinée Bissau, il faut que ñu moytu ko, il faut que ñu vérifier ko bu baax, puisque lem boobu ci acajou la jóge. Ñu ñuy wax le miel d'acajou, ça n'a rien à voir, kooku jotul dara que lem bu ñu xam ñun. Loolu jot nañu si saisir fii lu toll 8 litres, bariwul, mais jot nañu si saisir fii 8 litres. Nit yi wër fii di ko jaay, nit yi dañu foog ne lem la te du lem. No baaxul pour santé parce que dafa am ay produits bu joxe cancer.
Service départemental bu élevage nekk fii ci diwaanu Sédhiou di ñaan sénégalais yi ñu moytu bu baax lem buy jóge ci Guinée Bissau. Ñi ne lem boobu amul kayit buy autorisé ci Sénégal pour ñu mën ko jaay.
Payoor gi soxal droit d'auteur, Groupe Futurs Médias nekk ndongolu am pas-pas ci wàllu woowee. Lu ni mel Mounirou Sy di directeur bu bureau sénégalais des droits d'auteur moom moo ko xamle. Tey jii si ngoon si doon na amal benn visite fii ci TFM. Ñu déglu ko kàddu yu mu dénk Chérif Dia ak Khalifa Diakhaté.
Futurs Médias xam nañ le rôle bi muy joué ci réew mi ci wàllu tas xibaar, yee nit ñi, te droit d'auteur dafa nekk loo xamante ni sénégalais dañ ko réere. Moo tax ñu bëgg ci wàllu ni ñuy collaborer fexe ba sénégalais yi jël droit d'auteur def ko seen mbir. Mbirum payoor bi moom defe naa ni Futurs Médias ci wàllu li ñuy tuddee royuwaay mën nañ ko jël comme royuwaay, ndax du lenn loo xamante ne mën nañ yoral nañ ñu ko ci xaalis. Am na ay bor yu fi amoon, wax nañ ñu daañ ko fayee nii bu àpp ba jotee. Fii may wax ak yéen, ya fa jotee am yëpp ci wàllu àpp fay nañ ko. Yeneen yi bi ci ëpp solo mooy, xam nga yenn saa da nga gis kuy def publicité di def gàmmu ni day publicité gàmmoom, jël wayu Xaadim Gueye dugal ca biir publicité ba wala bu dut kenn, te ñooñu bu fekkee BSDA la ñu bokk, la ñuy utiliser seen way yooyu dañ ko war a jël fay ko dut kenn, fay ko Xaadim Gueye. Am na nag ay carnet yu ñuy jox rajo yeeg télé yëpp pour bu loolu amee ñu mën ko ci génne pour droit d'auteur fay kooku ne ca suuf. Fi ñu toll ni rajo yi ci réew mi ak télé yëpp kenn rek a ko fi respecté mooy RFM.
Xibaaru tàggat yaram, Mouhamadou Paspis Diaw, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Ibrahima.
Handball lañ koy dooree.
Ñu ngi koy tàmbaleeg handball di wax ci final yi nu jëm, final yi nga xamante ni mooy am ci samedi bii nu jëm 25 ci weeru août. Ñu jàppit ne ci affiche ci wàllu góor Asfa lay doon ak Jaraaf, Saltige ak Jamono. Lu ci am nag mooy ni ñu programmé mbir yi nanu ko daan programmé dafay am ay soppi yoo xamante ni daan ko ci andi, muy loo xamante ni mu ngi tukkee ci kàddu njiitu fédération sénégalaise bu Handball di Seydou Diouf. Naka noonu it ñu fas yéene taxaw ci lu jëm ci wàllu violence pour daal li amoon daaw, nee nañu ñoom waa handball yi, mu bañati amaat, rawatina ci final bi nu jëm samedi ji ci wàllu góor ak jigéen, ñu koy fàttali muy Asfa ak Jaraaf, Saltige ak Jamono. Nu koy wéyal xibaar yi ci wàllu basket la ñuy dem. Gannaaw bu Sénégal jógee ci Cap-Vert, qualifié fa nag ci li nga xamante ni mooy Afro basket bi ñu jëm ci 2013. Kii tàggat gaynde yi nag am na taxaw seetlu, rafetlu li nga xamante ni moom mooy esprit équipe bi ak nu xarañee. Waaye it moom Cheikh Sarr nee na du caagéen ne dañuy tëj bunt yi, mënees naa ubbeeku ngir daal dooleel équipe bi ci leen doomu Sénégal yu yëngu xëy na feneen. Moom la ñuy ànd déglu ci micro Cheikh Sadibou Diarra.
Bi dama leen wóolu te dama leen def confiance totalement quoi, parce que lu ñu ma wan la. Mais nag groupe doo ko tëj, da nga koy ubbi. Su nekkee keneen am na possibilité ñëw fekkee gagner place am, da nga koy jox chance am, doo ko tëj. Mais ñun gëmuñu pro, gëmuñu locaux. Lu ñu gëm mooy ki bëgg d'abord, gëm la ñuy def, kooku lañ xam. Xam nga ma leen doy professionnel la, mais su nekkee amuloon envie du patriote du ñëw, parce qu'il a envie et il est patriote. Il voulait montrer quand même qu'il veut vraiment soutenir notre projet de jeu. C'est pourquoi il est là. Mais nous, voilà, ñun xala waxu professionnel ak kii ñun intéressé wuñu.
Mu nekkoon Cheikh Sarr. Ñu nag wéyee wàllu football, di ko tëjee nag xibaar yi ci wàllu tàggat yaram, di wax ne ci wàccalu match Sénégal Côte d'Ivoire bokk ci éliminatoire yi Coupe d'Afrique, ñu jàpp ne fédération ivoirienne nee na daal du ñu toxal match bi, jëlee ko Abidjan yóbbu ko feneen, ndax amul dara loo xamante ni dana ko expliquer, donte am na ñu doon andi ay xel ñaar ci wàllu kaaraange ndax yëngu-yëngu yu sew yi nga xamante ni mu ngi faral dem foofu la ci réew Côte d'Ivoire, rawatina ci Abidjan. Fédération internationale bi nga xamante ni fédération ivoirienne de football muy FIF moom moo xamle loolu nag ne kon match bi date bi ñu ko jàppoon ci lañ koy amal ak fi nga xamante ni mooy bërëb ba. Kon Sénégal ak Abidjan, Côte d'Ivoire daanu jouer seen match ni ñu ko jàppee, du am benn li nga xamante ni moom mooy délocalisation, maanaam jëlee match bi fu ñu ko prévoir woon yóbbu ko feneen ndax wàllu kaaraange. Ñoom jàpp nañ ne ñoom waa Côte d'Ivoire amul benn yëngu-yëngu buy waral wala it fitna bu tax ñuy toxal wala di dàq match boobu di war a am diggante Ibrahima Côte d'Ivoire ak Sénégal.
Jërëjëf Mouhamadou Papis Diaw. Mu mel ne nag tamit li moo fi ruusoon ci xibaar, amoon mbégte doon leen ko jottali. Dig daje beneen yoon incha allah bu ci Yàlla andee.